Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag, musiba mbaba kumba baam fële ca Liberté 6 la ñu koy dooree. Benn xale bu góor la ñu fa nag daal di faat ci ab xeexaloo bu fa daal di am. Waaw, xeexub groupe la woon rek, groupe ku yàq jàpp ca noone nag. Ca biir xeex ba nag musiba ba daal di am, ndax it daal yëf ya mu nga amee foofee ca rek Liberté 6, cité bu ñu naan cité Barak. Ne nañ daal ay ndaw la woon yu doon xeex xeex bu mitti moo wujj ci musiba boobee ba kii ñu doon woowee Cheikhouna Sow, tolloon ci 30 at, daal di ñàkk bakkanam. Moom nee nañ amul woon liggéey, mu nga dëkkoon foofee ca koñ ba. Délégué de quartier ñëw na, commissariat bu jëppale, ñoom ñooñu ñëpp ñëw nañu daal di constaté li nga xamante ne si ni nag mooy musiba bi. Ci la ñu évacuer it ki nga xamante ne si mooy way dawlu bi foofee ca l'hôpital principal. Moom moomee nag ñàkk na bakkanam ci ay blessures yi nga xamante ne si ni nag am na ko ci, malgré nag jot nañu ko defal li nga xamante ne si nag mooy les premiers soins. Nee nañ nag première investigation yi identifié nañ ab benn suspect ku ñu naan M Ba, mu ngi toll ci 25 ans, moom mécanicien la, mu ngi dëkk Grand Yoff. Nee nañ daal moom la ñu njëkk suspecté ba jàpp nañu ko nag foofee ca police bu jëppal. Moom moomee nag reconnaître na li nga xamante ne si nag mooy les faits. Ginnaaw bi mu ko reconnaître nag, ci la daal di wax ni que ni nag waa ji faatu moo ko daal di provoqué. Bi mu ko provoqué nag, ci la daal di fayu. Bi mu fayoo nag, ci la yëf yi daal di mujj ci ay musiba. Ñu ni ko provocation beek lu ni mel na gën a leer, mu ci la nag daal di leeral que ni nag waa ji faatu moo ko daal di saaga, mu jël butéel ba mu yoroon tey son de bouteille la wax, toj ko, jël tojit ba daal di ko koy jam, mu daal gaañu. Nee nañ nag fi mu toll nii moom moomee nag mu nga ca loxol yoon, garde à vue nañu ko pour coup mortel. Di xaarandi rek suite l'enquête bi, ana rek fan lay toll, fu muy mujj, fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëw. Cité Aline Sow Guédiawaye gi sax la ñu daal di jëm. Ab xale bu jigéen ñu daal di ko fay bett 3 heures du matin, muy nag daal di sàcc. Nee nañ nag ci guddi googee la ñu ko jàpp, moom moomee di Aa Diassé. Nag Aa Diassé moom néeg bi moom moomi moo tëddoon di nalaw foofee ca cité Aline Sow. Ndaw si nag daal di ko fay fekk. Ndaw si nag ba mu ko fekkee foofee nag ci biir néegam, nee nañ jot naa dugg ci ab néeg, tijji mënu koo tijji, mu dugg ca beneen néeg ba. Moom ndaw si mu nga àndoon nag ab complice ma bu ko doon xaar ci ab loto bu soriwul dara, di ab taxi. Mu dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir nag, di commencé di fouiller armoire pour ut lu mu jël sàcc, daal di yóbbu, mën a demaat ànd ak xaritam boobee dugg ci li nga xamante ni si sax mooy taxi ba. Ca la nag ndaw si di Adiassé daal di yeewoo. Ba mu yeewoo nag, yoot ba daal di génn, tëj ko ci néeg ba. Ba mu ko tëjee ca néeg ba nag, ca la yuuxu wuy walloo yi, ñëpp daal di uutu si ñëw. Mu ni leen sàcc baa ngi ci néeg bi. Ñu daal di woo autorité locale yi. Ba ñu woowee nag autorité locale yi, ci la nag signalé que moom moomee àndul moom dong sax, moom sàcc bi am na keneen ku mu àndal, muy R Diop, toll ci 24 ans. Moom moomee moo ko daal di dimbali. Nee nañ nag ki nga xamante ni si moo def lu ni mel, DFN, moom moomee mu ngi toll ci 21. Nee nañ daal fi mu toll nii nag jàpp nañu ko, jàppale nañ ki nga xamante ni si mooy complice bi, ndax ñu ngi ko fekk ci ab taxi mu toog di xaarandi ki nga xamante ni si mooy xaritam bi pour mu sàcc daal di ñëwaat. Ñoom ñëpp la ñu boole nag daal di leen di yóbbu. Kii nag sax di sàcc bi, ndeke moom ab récidive la, maanaam nag mësoon na sàcc ba daal di jaax kaso, ñu daal di koy jox chance mu daal di génnaat. Ci la daal di retombé waat ci li nga xamante ni si nag mooy yile xeetu vice. Ba tax na nag ñoom ñaar ñëpp nag jàpp nañu leen, ku ci nekk rek yoon daal di lay daan. Ki ci njëkk muy sàcc bi, yoon daan na ko 2 ati kaso yoo xamante ni si ni nag 6 mois ferme la cay rek daal di tëdd. Waaye nag ki nga xamante ne si mooy complice bi mooy tëdd 6 mois ferme ci 2 at ya, waaye moom moomee sàcc 2 ati kaso lay tëdd yu nga xamante ne si ni nag amul bàyyi benn yoon. Fële ca Tambacounda sax nag ñu wax lu nga xamante ne si moo fa am. Benn waay moo fa daal di diffuser ay vidéo yoo xamante ne si nag vidéo intime mu jabaru jàmbur la, ca la ko daal di diffuser ba sëy ba nag daal di tas. Tribunal bu grande instance bu Tambacounda sax nag moo daal di condamné waa ji def loolee, ci 2 ati kaso la ñu ko daan nañ nag, dont 6 mois ferme. Li ñu koy toppee diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs. Ba pare it nee nañu ko na joxe 100 000 francs mu yeggale li nga xamante ne si mooy lu ni mel, ba pare joxaat ndàmpaayam 500 000 francs pour dommage et intérêt ki nga xamante ne si ni nag mooy victime bi, ndax it yëf yi jural na ko musiba mbabba kumba. Ci nan la ko juralee musiba mbabba kumba? Ki nga xamante ne si ni nag mooy waa ji, moom moomee nag nee na da doon génn ak ndaw si. Bi muy génn ak ndaw si nag, ndaw si marié na ba pare nag am na benn doom. Waaye nag ca la ñu def la ñuy def daal, ba ñuy def la ñuy def, ca la ko filmer. Ba mu ko filmer nag, jël ko envoyé ko jëkkëru ndaw si ak quelques ay proches yu nga xamante ne si ni nag ndaw si ay proche am lañu. Ñoom ñooñee nag ca dañoo fase ndaw si. Ba ñu ko fase ba pare nag, belle famille daal di koy rëññee, ñu daal di koy génne ca kër ga, sonal ko witt yàq àddunaam ca noonee nag. Moo tax moom moomee waa ji nag ñu toppee ko li nga xamante ne si ni nag mooy diffusion de vidéo contraire aux bonnes mœurs. Ba pare yi nag nekkoon na joxe 500 000 ndàmpaay, ndax it la mu ko yan diis na loolu moomu waa jile. Coow loolee nag mu nga ca loxol yoon. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat. Sëyu ndaw sa moom jaaree na fa daal di tàbb géej, relation makaay yi belle famem di ay gorom mit jaaree na fa daal di tàbb géej. Lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Ba tey fële sax ca jàmm gën si Cap Mbaaw, ab xale bu góor ñu teg ko fa loxo. Moom moomee lu mu doon jéem a def sax nag mooy jaay ab ndawal lu nga xamante ne si nii nag impropre à la consommation la, maanaam ndawal lu nga xamante ne si nii nag mënee suñu ko lekk war a waruñu koo lekk la nag nekkoon di jaay. Ndawal loole sax nag nekk ab ndawalu bëy boo xamante ne si nag ab medd la, mu def ko nag ci sac, jëmoon fële nga xamante ne si ni nag nee nañu mooy ca foraay bu jàmm gën, ngir nag daddee ko fay jaay ji. Nee na ci ay boori 7 heures mu yëg ci ab moto Jakarta, jël li nga xamante ne si nag muy bëy boobee faatu, kenn rendiwu ko, mu dugal ko ci ab saaku, dem nag doon ko bëgg a jaay ji. Ab nit bu nga xamante ne si ni nag mu ngi woon taxaw foofee noonu anonymement moo ko sax nag daal di boole ci noonu nag autorité locale yi daal di ñëw fekk ko foofee. Bi ñu ko fa fekkee nag, fekk na complice ba mu àndaloon sax daal di daw ci ay njut njaaj yu mu jot a dégg, waaye moom moomee jotul daw, teg nañu ko loxo. Ba pare it fekk nañ li nga xamante ne si ni nag muy bëy bile, kenn rendiw ko ci ab saaku. Ci noonee nag la ñu ko jël sax nag daal di koy fas yéene nag teg loxo. Ci la daal di avoué que ni nag kii nga xamante ne si ni nag mooy complice moo ko nag daal di ni que nag dem yóbbu fooraay, daal di ko fay jaay. Bu ko jaayee foofee noonee nag dina daal di gaaw. Coow loolee lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, ndax it ndawal lu baaxul dañu koy tere ci li nga xamante ne si rek mooy réew mi. Ba tey ci ay xibaar, xale yi tamit continuer di jël mbëkk mi lekk Barça wala Barsak. Am na benn pirogue bu ñu teg loxo fële ca plage bu Wakam. Pirogue ba nag mu nga defoon ay migrants. Nee nañ nag ci plage bu Wakam boobee ñoom ñooñee nag la ñu bëggoon a def daal, nee nañu mooy dem Barça wala Barsak, waaye daal ndeke capitaine bi moo leen abandonné en plein mer, maanaam ka doon dawal bateau bi moo leen daal di abandonné. Ñoom ñooñee nag nee nañu sonn nañ loolu bala ñuy nag daal di def li nga xamante ne si ni nag mooy rejoindre les côtes, mën a nag daal di wàcc. Force de l'ordre yi nag jamono ji jël nañu yëf yi au sérieux, daal di leen di escorter fële ca plage ba. Ba pare it migrants yi jamono ji nag ñu ngi sous supervision de la gendarmerie ngir daal ñu def li nga xamante ne si mooy ay vérification d'usage, ay contrôle ak yu ni mel. Ba pare it jéem a xool rek ana kan moo daal di orchestré li nga xamante ne si ni nag mooy wàllum dem gi, wàllum jël mbëkk même déet, ñan ñooy organisateur yi. Lu ci mënti am rek ci coow loole it daañu ci ñëwaat, coowal Barça wala Barsaq gile. Ay tension am fële ca Pastef na Bel-Air. Bu ñu duggee tuuti ci langu ko politique yi, Papa Ousmane Diallo consommation wala sommation la daal di laal di Justin Correa, moom moomee nga xamante ne si ni nag moo nekk fële rek ca Grand Théâtre National. Nee nañ nag fi mu toll nii daal mooy directeur général du CICES. Nee nañ daal dañ ko daal di génne, moom mi ko jox sommation bi, nee nañ dañ ko génne ci li nga xamante ne si mooy cellule du parti yi, ci lu nga xamante ne si daal c'est injustifié. Coow la daal nee na fa kur am, jëmal sama huissier, jëmal ci sama avocat. Ba tax na nag ñu ngay woo président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xamante ne si ñoo jiite parti Pastef ngir nag ñu ñëw arrangé lu ni mel balaa yëf ya nag di gën di jëm ca kanam, ndax daal laay du yam ca bopp borom rek nañu ko daal di waxee. Ñoom ñooñu daal ay explication yu leer nañ rek la ñu ci daal di bëgg. Ba tey it ci làng ko politique gi rek, électrification rurale, juróomi village électrifié nañu leen, may nañu leen courant ci région yi dox ci diggante Kaolack ak Kaffrine. Waa Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER, ñoom ñooñee ñoo daal di boucler bi les séries de cérémonies de mise en service de villages électrifiés ci région yooyee di Kaolack ak Kaffrine, ci cadre ay projet yoo xamante ne si ni nag ASER Global moo ko nag daal di joxe. Ci noonee nag nee nañu daal juróomi village jël nañu leen, daal di leen di may li nga xamante ne si mooy courant. Lëndëm jeex na ci li nga xamante ne si ni nag mooy yile village. Ku taal ñu taal, ku fayit ñoom ñooñee ñu daal di fay. Loole la ñu def. Mu mel ni nag yëf ya mu ngay continuer di wëyandi. Yeneen village xëy na ci yeneen région daañu leen ciblé, bu ko defee it courant daal di fay dem. Moom daal lañ ca jublu mooy nag courant bi daal di mën a répandre fépp fu nga xamante ne si rek c'est lointain, maanaam village yi nga xamante ne si xaw nañu reculer rek ci réew mi, ñu daal di am li nga xamante ne si ni nag mooy courant. C'est le minimum des choses. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ si jàmm, namoon naa leen. Mu ngoog mbokk internet yi, waa ji doon jaay ndawal li laa bëgg ñu njëkkee ko.
Ndax xale bu góor bi ndawal bu baaxul la doon jaay, ndawal loo xamante ne si ni tey ji ku ko lekk lu ne mën na la ci dal, parce que xamuñu ban feebar moo ci nekk déjà, de un, de deux, médd la pour ñi nga xamante ne si peut-être ay jullit lañ. Je sais pas yeneen religion yi bañ nañ comme déet, mais ñi nga xamante ne si jullit lañ, seen religion aaye na leen ñu lekk médd. Médd maanaam loo xamante ne si dafa dee te kenn randew ko, parce que lekk mala dafa am ay charte ci yan anam nga ko war a rende. Doo ñëw rek jam ko, doo ñëw rek bucc ko, déedéet, danga koy tëral, nga wormal ko, nga rendi ko. Suñu àlliwoo sarut, mais loolu jot nañu ko dégg. Mais mala bu feebar sax da ngay gis ñu ni la rayal bala moo nekk médd, parce que bu nekkee médd fi mu ne dootoo ca mën dara, dootoo ca am soxla malheureusement. Waaye dafa bari ñu nga xamante ne si dañoo njublang, mën a jaay loo xamante ne si tey jii baaxul, mën a jaay loo xamante ne si tey jii xel nangu ko, dañ ko mën rek te Yàlla tax. Am na ci ku indi woon ay ginaar yuy dund suñu koñ di ko jaay. Am ci benn ginaar bu naan fët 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 ba sedd guy. Ñu ni ko laay, lii de médd na. Mu ni waaw, médd na kay. Am ku yor foofu noonu xaj ci koñ bi ne ko may ma ko ma jox ko sama xaj bi. Mu ni ko déedéet, sama dëkkandoo bi daa am xaj, su ma demee moom laa koy jox. Am ku ne amul dëkkandoo bu am xaj de, bu demee da koy butti dugal ko ci yi muy jaay. Ma ne ko ñeme na loolu. Mu ne ma lum ciy ragal, loolu gën a ndaw ci lu ñuy def. Ma ne ay waay, seet leen Yàlla ci li ngeen di def, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Di jaay loo xamante ne si médd la, leen na la ni religion nit ki dàq na ko, yow nga xam ne lii médd la, nga jël ko jox ko nit ki mu lekk. Ah, yaa gàddu bàkkaar ba, parce que nit ka xamu ca dara, boo xamoon ni médd la du ko jënd. Léegi bëy bii, yow déjà yaa ngi jël ab bëy, xam nga bu la Yàlla naree weer rek, yaa ngi jël aw bëy boo xamante ne si nii yow xamoo yow bëy bi dee na, nga ne da nga koy dem nga jaay ji, au lieu nga rende ko sax pour prouver que ne yow mi au moins lii du medd, mais rende sax defoo ko noonu, nga jëlee bëy bi dugal ci saaku te dee na, nga ni da ngay dem nga jaay ndawal li. Kan moo koy jënd? Bu la Yàlla bëggee weer rek, bu la Yàlla bëggee weer, noo def rek da ngay daal di weeru. Li ma leen wax rek. En tout cas yal nañ Yàlla dolli sutura, parce que nag ñun lii ñuy lekk nii di ko jënd xamuñu ko. Mais nag viande yi ñu tamponné mu ngi fii ci réew mi, yooyu moo légal à la consommation, yooyu moo propre à la consommation. Ku koy jënd, jënd ko ci boucherie yu mag yi, mu leer la ni que lii am na reconnaissance te li ñuy jaay lu baax la. Moo ma gënal ndawal importé yi nga xamante ne si dafay dijja dijja dijja, doo xam ndawal lu mu doon, foie yi doo xam foie lu mu doon. Foie importé yi, bala ngeen a xam li ma leen ci wax rek ni ko musiba la, jël leen ndox bu tàng jël rek nga sotti ko, nga def ko en premier, nga sotti ko ci foie importé, nga xool saleté bi ciy génn. Di ngeen yéemu ci Yàlla. Ku ko ci def di nga bàyyi foie yooyu noonu. Boo ko ci di fii dafay génne saleté, génne saleté, génne saleté ba yow mi da ngay tiit. Au moins ñi koy togg noonu lañ koy defee, jël ndox bu tàng sotti ci pour mu dindi bactéries yi ak saleté yi. Bu loolu génnee nga dooraa muusal, commencé di togg sa togg. En tout cas daal li ñuy lekkaat nañu ko xool bu baax a baax, parce que lii jëmul kanam. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokki internet yi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Kevin Maysa, Serigne Niang, Cheikh Tidiane, Mama Fatoumata Togola, ziar naa ko it bu wér wér, macha Allah. Cissé Cissé, Pape Cissé, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Laxaat Diop, Laxaat Diop, Abdou Razak Seck, ziar naa ko it bu wér a wér. Ousmane Baro, Saliou Silla, Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Bamba Khadim, Serigne Niang depuis Bambey, Pape Sow depuis Suède, ziar naa ko it Serigne Khadim ak ki nga xamante ne si mooy Serigne depuis Mali, Sénégal. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Abdou Razak Seck wax naa ko, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Pape Cissé, Pape sama doomu baay, Bassirou Samb, Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar mbokk internet yi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel revue de presse yi. Kulim rek da ngay daal di juum. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Yeli Fall sama xarit, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kontaan naa bu baax a baax ci yéen, seen souhait Yi Yàlla na suñu borom saafara te nangu ñaan te tas ñu ko ñun ñëpp, barke ko ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kontaan naa bu baax a baax ci yéen, aw ma seen fay, seen ñaan yi ça me va droit au cœur, macha Allah. Kontaan naa de, bilaay walaay, kontaan naa. Merci beaucoup, ba suba incha Allah rabbi.